Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen ndokkeel, di leen balu àq, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu nangul ñu suñuy jaamu Yàlla yépp, nangul ñu suñuy ñaan yépp, jéggal ñu suñuy bàkkaar yépp, defal ñu jàmm ak mucc ak xéewal, musal ñu ci jàngoro yépp, jàngoroy yaram yi ak jàngoroy xol yi. Di ñaanal suñu kilifa gi Cheikh Muhammadul Muntaqa, Yàlla yàggal ko fi lool te yokk ak wéram, àggale ay yéeneem yépp. Di ñaanal suñu kilifa yépp, di ñaanal jullit yépp. Di dellu siwaat rek ci waxtaan woo xam ne tàmbali woon nañ ko jëmale ko ci amraadul qulub, muy jàngoroy xol yi. Ndax waxtaane woon nañ ay jotaay yoo xam ne yépp dañ koo jëmale woon ci amalul qulub, mooy xol yi nga xam ne moom la xol di jëf. Jàngoroy xol yi nag dafa mat di waxtaane, ndax jullit bu nekk di ko bàyyi xel, di ko moytu, lu mu yëg ci boppam it mu jéem koo saafara, ndax jàngoroy xol ay loram dafa bari. Nit ñi yittewoo suñ jàngoroy yaram yi di ko seet, lu ca mat a faj ñu taxaw ci di ko faj. Noonu lañu war a bàyyee xel xol ci jàngoro yi ciy nekk, moom it di ko jéem a xam, lu ci mat a saafara ñu jéem koo saafara. Ndax kat xol bu mucc ci jàngoro yooyu mooy musal ëllëg jaam bi bu taxawee ci kanam boroomam. Ndax suñu boroom subhaanahu wa taala moo ñu wax ne yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salim. Kon xol bu mucc ci jàngoroy yi nga xam ne mooy jàngoroy xol, loola rek mooy musal doomu aadama. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne it xol bu yéwénee ci nit ki léppam yéwén, waaye bu yàqoo léppam yàqu. Moo tax nag Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu daana dénkaane bu baax ñuy sàmm suñuy cër, waaye daana feddali sàmm ak yéwénal gi ñu war a yéwénal suñuy xol. Mi ngi koy wax ci dénkaaneem ba: amma alqalbu fa alaykum aydan bi xifdihi wa islaaxihi, fa innahu azamu hazihi al aadaai xataran wa aktharuha asara. Sëriñ bi ne na ngeen bàyyi xel bu baax a baax xol, sàmm ko, yéwénal ko, ndax cër yépp moo ci ëpp solo, cër yépp moo ci ëpp jeexit. Wax na ma waxoon ne kal malik fil aadaay, dafa mel ne rek buur ci cër yi, fu mu jëm cër yépp jëm foofa. Ñu bëgg a waxtaane tey nag benn ci jàngoro yooyu, te mooy alkibru wala iyaazu billah, muy jàngoro yi rëy. Rëy dafa doon loo xam ne jàngoroy xol la. Rëy du doonut loo xam ne ci ay cër lay nekk, waaye ci xol lay nekk. Léeg-léeg nag doxaliin ak jëflente dana ko fésal, màndargaal ko, waaye jëfi xol la, jàngoro la juy nekk ci xol. Yal na ci Yàlla musal. Rëy nekkul rek ci sol yére yu yiw wala sol yére yu baax, sol dàll yu baax yiw, loola taxul nit a rëy.
Yonent bi alayhi salaatu wassalaam bi mu waxee ne koo xam ne aw fepp tol ne zarra, muy atom lu tol noonu, mi ngi ci sa xol ci rëy, du dugg àjjana. Ba mu ko waxee dafa am ku ne ko waaw, léeg-léeg nit day dana sol yére yu rafet, sol dàll yu rafet. Yonent bi dane ko Yàlla de dafa taaru te bëgg ab taar, inna Allaha jamilun yuhibbul jamala. Waaye rëy nag mooy bañ dëgg ak xeeb nit ñi. Mu ne ko alkibru batrul xaqi wa xamtu nnaas. Kon rëy dana tax nit ki du nangu dëgg gu jóge ci keneen ku dul moom. Rëy dana tax nit ki di xool boppam jàpp ne moo ëpp xiima, moo ëpp valeur, moo gën a màgg keneen ku dul moom. Loolu ci xol lay nekk, ndax ki rëy mooy kii xeeb doomu aadama yi, bëgg a jël boppam teg ko ci seen kaw. Moo taxoon Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bam ñuy wax dëgg-dëgg rëy, noonu ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam waxee, noonu la ko leerale ne xaqiiqatul kibri bi kasril kaafi wa bi sukunil baabi la xilaafi, qul rafu nafsin maa katmil xaqi maa taazumin wa xamtil xalqi. Nee na mooy yëkkati sa bopp ba noppi di nëbb dëgg, doo ko nangu, waaye di màgg-màgg lu wane sa màgg, di wane sa gën a yëkkatiku, boole ci xeeb nit ñi. Loolu kon mooy rëy, di jàngoro joo xam ne nag jàngoro ju yées la ci ab xol, di wowal xol, di soril nit ki ngir mënde Yàlla, di waral mbugal. Rëy googu nag di ay xeet. Am na ci rëy goo xam ne mooy rëy ba àgg ci rëy ci jaamu Yàlla, rëya jaamu Yàlla, rëya nangu ne Yàlla mooy sa buur. Rëy googu nga xam ne moo nekkoon ca Firawna wal iyaazu billah, yam ci Yàlla musal. Rëy googu nga xam ne moo tax suñ borom di wax ne inna alladina yastakbiruuna an ibadati sa yadxuluuna jahannama daaxirin. Ñi ma rëyee jaamu day ëllëg sawara lañ jëm, dëkke faak toroxtaane. Waaye bokk na ci rëy it rëya am kilifa, rëy ba na doo nangoo topp kenn, ni nga xam ne ni la yéefari Màkka ya doxaleente woon ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam, seenu rëy tax nanguwuñoo topp yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye bokk na ci anami rëy yi mooy rëy gi nga xam ne nag moo tasaaroo ci ku ci Yàlla musalut, te mooy yëkkati sa bopp di puukarewuti ci nit ñi, xeeb ñi ci des, doo nangoo am kilifa, doo nangoo nangu dëgg bu jógewul ci yow. Loolu mooy rëy gi nga xam ne yépp baaxunu, waaye bii rëy nag gàllankoor gi muy def ci diggante doomu aadama yi dafa doon gàllankoor gu rëy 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 rëy. Rëy googu nag doon jàngoroy xol. Lii wane ak nim bone mooy sëriñ bi am na leeral na ko, nee na bokk na ci liy taxa mooy Yàlla, maanaam liy jural nit ki muy mooy Yàlla, rëy googu bokk na ci. Ndax dafa am yu sëñ bi wax ne mooy usulul isyaan, mooy cosaani, mooy jur, mooy cëslaayu mooy Yàlla yi nit ki mooy Yàlla, te mooy rëy ak xër ak kiñaan. Mu ne wa jaa anhum anna isyaana aljalil aydan lahu thalaathatun min al usul alkibru walxirsu maan walxasadu, fa man xala minha ataahu rachadu.
Allahu akbar.
أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
Jàngoroy xol jooju di rëy yi yées ci jàngoro yi la. Ni ma ko waxee, day taxam mooy Yàlla, waaye li muy indil ki mu nekk ci moom it mooy ak suufe rek, mooy ay lor rek, mooy ay rek la koy indil. Ni nga xamee ne safaanub rëy te mooy toroxlu, wàcce sa bopp te Yàlla tax, ni muy jurale ki mu nekk ci moom, Yàlla nañ ko Yàlla defal muy wàcce sa bopp ak toroxlu. Ku mu nekk ci moom lim lay jural moo dig yëkkatiku. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu nee na: wajtanibul kibra fa innal kibra yajurru xafdan wa adan wa sharra. Nee na na ngeen moytadiku rëy, ndax rëy day bijjil nit ki, da koy indil ak suufe, indil ko lor, indil ko aw ay. Ni nga xamee ne ku toroxlu te Yàlla tax, Yàlla daf lay yëkkati, te toroxlu xam nañ ne mooy safaanub rëy. Alayhi salaatu wasalaam moo waxoon ne: wa ma tawaadaa ahadun lillahi illa rafaahu llah. Rëy bokk na ci lim nga xam ne dana ko waral mooy mbugalum yowmal qiyaam ëllëg, Yàlla na ci Yàlla musal. Sëriñ Tuubaa moo waxoon ne: wa man laqiya al mawla bi kibrin maa riya yuazab bi adlillahi fastabidul kibra. Nee na képp koo xam ne daje naak suñu boroom subhaanahu wa taala, ba muy dajeek moom ak rëy nekk ci moom ak ngistal, nee na kooku ëllëg ci maanduk suñu boroom dinañ ko mbugal. Kon nag na ngeen sori lii di ak rëy. Te Alquran wax na ci barab yu baree baree bari ne ëllëg sawara mooy këru ñi nga xam ne dañ doon rëy rëylu.
Biñ nekkee ci àdduna. Fadxulu abwaaba jahannama xaalidina fiha fala bisa maswal mutakabbirin. Kon loolu war naa tax kenn ku nekk moytu rëy, jéem koo saafara. Bokk na ci li tax rëy baaxut mooy day yàq diine, yàq pas-pas. Sëriñ bi mi ngi wax ne rëy li tax mu gën a bon ci mbooleem xeeti jàngoroy xol yi mooy yi ci des xëy na ci ay jëf dañuy yàq jëf, waaye moom day yàq diine ci boppam, day jam diine. Fal kibru azamu razaili jamii li annahu yaqdaxu fi diinil muti. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ŋàññi na fu bare bare bari lii di rëy, wax na ne ki rëy ëllëg suñu boroom subhaanahu wa taala du ko xool, wax ne laa yanzuru llahu yowma alqiyaamati ila man jarra izaarahu batara. Ki nga xam ne day dox di puukarewu, di diri ay yéreem ngir rëy rëylu, ngir wane ak ne moom moo ëpp xiima ñi ci des, kooka yowmal xiyaam suñu boroom du ko xool. Ñi nga xam ne ëllëg yowmal xiyaam suñu boroom subhaanahu wa taala du wax ak ñoom, du leen xool, du leen sellal. Ñett yonent bi alayhi salaatu wasalaam tudd na leen ci, muy mag muy njaaloo wala iyaazu billah, waaye buur boo xam ne day wax lu dul dëgg, waaye koo xam ne barilewul wala mu yor njaboot ba noppi rëy di rëy rëylu. Loolu nag moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nga xam ne da doon defare di defar xolu képp koo xam ne ànd nga ak moom, lam doon jiital mooy ak taxliya qabla taxliya. Taxliya nag mooy setal la ci mbooleem jàngoroy xol yi nga xam ne mooy gàllankoor nit ki, di tax muy mooy Yàlla, waaye di ko soril yërmande Yàlla, di ko soril péyub sunu boroom, di ko gàllankoor ci ab doxam. Jàngoro yooyu sëriñ bi lam daan jiital ci jëflanteem ak taalibe bi mooy dindi ko ci moom. Loole nag bokk na ci rëy. Rëy moom nit ku mosaa ñëw ci moom, jëblu ci moom, dina la jaarale yoon woo xam ne da ngay tàqalikook ak rëy, ànd ak toroxlu ak wàcce sa bopp. Loola tax na sax mu bokk ci màndargay ab taalibe, màndargay bay murit dëgg mooy day toroxlu, day wàcce boppam, du amug rëy. Wàcce sa bopp te Yàlla tax, toroxlu te Yàlla tax. Loole màndarga la ci màndargay ab murit. Kibru nag bokkut ak izza, nga xam ne Yàlla nee na suñ boroom moo ko moom ak yonent bi ak jullit yi. Ndax izza moom xeeb nit ñi du ci nekk, yëkkati sa bopp ci loo ne lu nekkul ci yow du ca bokk. Waaye kibru wax nañ ko, moytu nañ ko, sori. Yar taalibe yi ci tawaadu ni ma ko waxee léegi, ak wàccee seen bopp. Moo tax koo ci xool rek ci ñi àndoon ak sëriñ bi, kum gis rek day defe ne yaa ko gën, kum gis rek lay jox def kilifa, féetale la kaw. Képp kuy kilifaam mu nangu laa topp, nangu laa déggal. Loola yaakaar naa ne melokaanu murid dëgg mooy melokaan woowu. Te loolu ku ciy wut ay misaal doo sori. Am nañ masal xay ci suñ kilifa gi nga xam ne ku fi mu mas a nekkal rek topp na la, déggal la, jox la bopp, bàyyee la ak boppam. Ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. Loolu màndarga la, loolu misaal la moo xam ne dañ ko war a roy, xam ne loolu moo di taalibe dëgg dëgg dëgg, moo di njullit, ndax taalibe dëgg mooy jullit dëgg. Kon nag xam lii rëy, jéem koo saafara lu am solo la. Moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu jàngale na lan mooy saafara ak rëy. Bokk na ci, boo demee ci Masaalikul Jinaan, mi ngi wax ne bokk na ci liy taxa nit ki tàggalikoo ak rëy mooy mu xam ne li Yàlla bind ñooyam. Li ñuy gënante rek mooy ragal Yàlla, li ñuy gën a tedde mooy ragal Yàlla, waaye ñépp a yem.
Te ki ragal Yàlla nag du gis kenn ba jàpp ne moo ko gën. Gis nañ suñu mag ñi, am na ci ñoo xam ne nañ daan signé buñ bindee dara, afqarul fuqara wa axqaru kulli ma yura. Am na ñoo xam ne noonu lañ daan binde, daan ko def ci seen adresse, nga xam ne wane ne ñoo gën a aajewoo ci mbindeef yi jëm ci seen boroom, waaye ñoo gën a xeebu ci mbindeef Yàlla yi. Loolu Sëriñ Mbàkke Buso daan nañ ko gis ci ay mbindam, Sëriñ Shuaybu radiyallahu anhuma ak ñeneen. Loolu lépp wane rek seen wàccee seen bopp te Yàlla tax. Waaye nag moo tax suñu boroom subhanahu wa taala li yonente bi wax day dëggu, ku wàcce sa bopp suñu boroom yëkkati la. Kon moo tax ñoom ñiy wàcce seen bopp, suñu boroom subhanahu wa taala waxtu wu nekk da leen di yëkkati, jox leen ak cër. Kon sëriñ bi dafa wax ne nit ki li tax doo rëy mooy nga nangu, nga xam ne Yàlla lim bind ñooyam, nga xam ne yow feek xamagoo fooy mujj, xamagoo ba xam gën nga kennam déet. Dawaauhu ilmun bi anna ma xawaa takwinuhu min albaraya fi istiwa, falasta yaa axi tafuuqu axada li jahli xaatimati amrika gada. Waaw, nee na kaweegoo kenn ndax xamagoo ëllëg fooy mujj. Te jullit dafa war a boole xawf war raja, yaakaar suñu boroom, yaakaar yërmandeem, waaye ragal mbugalam. Loolu nag kum nekk ci yow doo rëy. Moo tax sëñ beneen dénkaan mi ngi wax ne boo jàppee ne yow danga féete kaw te xamagoo ëllëg fooy mujj, loola màndargam safax la, màndargam ku dese la. Kon ñu ngi ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala mu sàmmal ñu suñuy xol, génn ci yépp jàngoro, rawatina jàngoro jii di rëy, nga xam ne day yàq diine waaye day yàqub jëflente. Ndax kum nekk ci yow kenn du mën a jëflenteeg yow, doo mën a jëflenteeg kenn. Yàlla nañ ci Yàlla musal, def ñu ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy tawaadu lillahi subhanahu wa taala. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
A'uuzu billahi mina seytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim.